Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw ci suñu xutbatul jumaa, incha Allah. Xutbatul jumaa bi nag tey dañuy ñëw ci benn faida. Faida mooy benn njëriñ. Njëriñ bi lum ci jublu mooy njëriñu salaatul fati li ma ughliq, ndax ñu ngi ci fanu tijaan yi. Kon lépp loo xam ne njëriñ la ci war nañ ko mën a wax, waaye rawatina itam nañuy bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bi siixatil fati li ma ughliq. Qaala Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne adadu alsinati tairi alladi yaxluquhu llahu min alsalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne limu làmmeñ bi nga xamante ne picc bi nga xam ne Yàlla daf koy bind ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ciy bind benn picc. Mu ne picc boobu nag làmmeñ yi nga xamante ne moom la yor, mu ne lahu 70,000 janaahin. Picc boobu noonu am na 70,000 laaf. Ba ni hadis bi jeexee, 70,000 laaf boobu, ba ni hadis bi jeexee mooy alfu, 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 alfun, ba muy juróom-ñetti alaaf. Ila an ta'udda samaani maratibin. Cheikh Tidiane mu ne da ngay lim junne, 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 ba mu nekk 8000, ba mu nekk juróom-ñetti maratib. Mu ne wa sittu mi atin wa samaanun. Mu ne encore wa sittu mi atin wa samaanuna alfi, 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 alfin. Maanaam ak 680 junne, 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 ba muy juróom-ñaari yoon maratib. Mu ne wa sabu mi atin, ak 700 alfu, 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 alfin. Yaa ngi dégg, ba muy juróomi maratib. Mu ne fa haada majmu adadi alsina. Mu ne lii mooy lii yëpp nag boo ko boolee, loolu mooy maanaa nombre làmmiñ bi nga xamante ne moom la picc bi yor. Picc bi nga xamante ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, dégg nga, picc boobu noonu làmmiñ yooyu lay yor. Dégg nga, mu ne wa kullu lisaanin, Cheikh Tidiane mooy wax, mu ne làmmiñ bu nekk yusabbihu llaha bi 70,000 lugatin. Làmmiñ bu nekk rek mu ngi sàbbal Yàlla ci 70,000 làkk, dégg nga, yu bokkut, ci 70,000 làkk yu bokkut. Mu ne fii kulli lahzatin, ci gendeku bu nekk nag, ci gendeku bu nekk, moo xam seconde la, moo xam tierce la, moo xam minute, moo xam heure, moo xam lu mën a doon rek, làmmiñ bi mu ngi ciy sàbbal Yàlla 70,000 làkk. Mu ne wa kullu sawaabiha lil musalli. Mu ne yool boobu yëpp nag, kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, moom moo ko moom fi kulli maratin, ci yoon bu nekk. Mu ne haada fi gayril yaqutatil farida. Mu ne waaye loolu yëpp nag, dégg nga, picc la boo xam ne dañ koy bind ci salaatu boo xam ne bokkul ak salaatul fatih. Waaw, salaatu boo xam ne bokkul ak salaatul fatih li ma ughliq. Moo tax mu ne haada fi gayril yaqutatil faridati. Yaqutatil faridati moom mooy salaatul fatih. Mu ne amaa nag soo ñëwee ci salaatul fatih li ma ughliqa, mu ne wa amma fiha, boo ñëwee ci salaatul fatih li ma ughliqa, mu ne fa innahu yaxluqu fi kulli maratin. Mu ne benn, maanaam benn salaatu boo jàng rek, benn salaatul fatih boo jàng rek, mu ne Yàlla dina ci bind 600,000 tairin. Dégg nga, maanaam 600,000 picc. Maanaam salaatu bu nekk, xam nga lële benn salaatu bi benn picc lañ ciy bind. Mu ne waaye bu dee salaatul fatih nag, benn salaatul fatih 600,000 picc lañ ciy bind. Kon gis nga, julli ci salaatul fatih moom moo ëpp doole. Mu ne te picc boobu ala sifatil mazkuri, Dafay mel comme picc bi mu la njëkk a wax. Yaa ngi dégg, picc yooyu yëpp dañuy mel comme picc bi mu la njëkk a wax. Dégg nga, 600,000 picc yooyu, picc bu nekk rek mu ngi tolloog picc bi nga xamante ne moom la la njëkk a wax. Yaa ngi dégg, ci beneen salaatu bu bokkut. Dégg nga, mu ne fa subhaanal mutafaddil ala man yashaau min ibadihi min gayri mannin wala illatin. Dégg nga, mu tudd sell ki nga xamante ne moom mooy xéewalal jaamam te moom mooy kii gënalante itam. Fa subhaanal mutafaddil, tudd naa sell ki nga xam ne mooy kii gënale ala man yashaau ci lu ko soob min ibaadihi ci jaamam. Waaw, Yàlla mooy kii gënale ci ñu ko soob ci jaamam min gayri mannin wala illatin. Dégg nga, ci lu dul loo sàkku xéewal wala benn illa. Yaa ngi dégg, ci lu dul loo sàkku wala benn illa. Hadis boobu nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma min abdin salla alayya illa xarajati salaatu musri'atan min fiihi aw min fammihi fala yabqa barrun wala bahrun wala sharqun wala garbun illa wa tamurru bihi wa taqulu ana salaatu fulaan Ibnu fulaan salla ala muhammadil Muxtaar xayri xalqillah fala yabqa shay'un illa wa salla alayhi wa yuxlaqu min tilka salaati taa'irun lahu 70,000 janaahin fi kulli janaahin 70,000 riishatin fi kulli riishatin 70,000 wajhin fi kulli wajhin 70,000 fammin fi kulli fammin 70,000 lisaanin yusabbihu llaha taala bi 70,000 lugatin wa yaktubu llahu lahu sawaaba dhalika kullihi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, mu ne amul benn jaam boo xam ne di la julli ci man, ma min abdin salla alayya, amul benn jaam boo xam ne di nga julli ci man illaa xarajati salaatu musri'atan min fammi, lu dul ne salaatu boobu mu julli, maanaam julli boobu mu julli ci man, mu ne dafay gaaw a génn ci gémmiñam. Yaa ngi dégg, mu ne nag fala yabqa barrun wala bahrun, mu ne salaatu boobu du bàyyi benn maanaa jéeri, du bàyyi fenn ci kaw suuf, ci kaw jéeri ji, du bàyyi fenn itam ci kaw géej gi. Dégg nga, mu ne wala sharqun wala garbun, du bàyyi penku, du bàyyi xarfu, moom salaatu boobu noonu, illaa wa tamurru bihi, lu dul ne dina romb yooyu yëpp, mboolem fu suuf nekk dina fa dem ci saasi, mboolem penku ak xarfu dina ko wër, mboolem biir géej yi salaatu bi dina fa wër. Yaa ngi dégg, mu ëlbati ko di wax ne ana salaatu fulaan Ibnu fulaan, man maa julli diw doomu diw, man la diw ak doomu diw julli. Yaa ngi dégg, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne salaatu bi mooy wax loolu, diw ak diw, diw ak doomu diw, dégg nga, diw doomu diw moomu julli. Mu ne salla ala Muhammadin, maanaam diw doomu diw julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, almuxtaar, yonent bu jutànd bi, xeyri xalqillaa, ki gën ci mbindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne falaa yabqa shay'un illa wa salla alayhi, mu ne doo gis dara lu des ci àddina bi, mbindeef yépp ci àddina bi dañu ëlbati ko, mbindeef bu nekk dina julli ci yow benn yoon. Te yow benn yoon da nga julli ci yonent bi, waaye mboolem mbindeef yi, yaa ngi dégg, salaatu bi dina naaw ci mboolem suuf si, ci mboolem géej yi, ci mboolem jéeri ji, ci mboolem penku, ci mboolem xarfu, ñëpp salaatu bi ne leen man diw doomu diw moo julli, moo ma jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nga gis bu salaatu bi informé loolu àddina bi, nga gis ne mboolem nag àddina bi, mboolem mbindee fi nag, kenn ku nekk nag commencé di julli ci yow. Yaa ngi dégg, benn yoon. Dégg nga, moo tax yonent mu ne amul benn mbindeef, fala yabqa shay'un illa wa salla alayhi. Mu ne wa yaxluqu min tilka salaati taa'irun lahu 70,000 janaahin. Mu ne ci julli boobu nag Yàlla daf ciy bind benn picc boo xamante ne maanaam sa ngelaw gémmiñ boobu génn ci sa làmmiñ bi, Yàlla daf ciy bind benn picc, picc boo xamante ne dafay am 70,000 laaf. Yaa ngi dégg, mu ne fii kulli janaahin 70,000 richatin, mu ne mbagg bu nekk nag, dégg nga, maanaam laaf bu nekk Yàlla dina ci def 70,000 yi, maanaam plume, mooy dunq, 70,000 dunq. Mu ne fi kulli richatin 70,000 wajhin, mu ne dunq bu nekk nag am na 70,000 kanam, maanaam dunq bu nekk nag am na 70,000 kanam. Cela veut dire dunq bu nekk am na 70,000 bopp yu ci nekk. Dégg nga, mu ne fi kulli wajhin 70,000 fammin, mu ne kanam bu nekk itam am na 70,000 gémmiñ.
Yaa ngi dégg, mu ne fi kulli fammin 70,000 lisaanin, mu ne làmmiñ bu nekk itam am na 70,000 yi, maanaam gémmiñ gu nekk am na 70,000 làmmiñ, gémmiñ gu nekk 70,000 làmmiñ fa nekk. Mu ne yusabbihu llah taala, loolu yëpp ñu ngi sabbal Yàlla subhanahu wa taala bi 70,000 lugatin, maanaam ci 70,000 làkk yoo xamante ne bokkut, dégg nga, wala 70,000 làkk rek. Mu ne wa yaktubullahu lahu sawaaba zalika kullihi, mu ne yool boobu yëpp nag yow lañ koy bindal, yow mi nga xamante ne yaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Kon dëgg-dëgg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo gis lu tolloo ak moom. Dégg nga, ne ci ñëpp bàyyi xel, surtout ci jamono jii, dégg nga, donte nag amul temps, amul waxtu, dégg nga, waaye daf ci rawati jamono jii nga xam ne ci tijaan yi, ayaamu tijaan yi la. Ayaamu tijaan yi ci la Cheikh Tidiane yéegee woon ci maraatibam yi gën a kowe ci wilaayatoom. Yaa ngi dégg, te mooy katmiyatu, yaa ngi dégg, ak xatmiyatu, moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne wa suila cheikhuna radiyallahu anhu, laaj nañ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu an maana salaatil fatihi lima ughliq, maanaa lan mooy maanaawu salaatil fatihi, maanaa julli bi nga xam ne dafay ubbi li nga xam ne moom lañ tëj. Asalaatu mooy julli, alfaati bii ubbi, lima ughliqa li nga xam ne dañ koo tëj. Ñu ne Cheikh Tidiane loolu moom mooy lan? Fa ajaaba Cheikh Tidiane tontu radiyallahu anhu, maanaahu alfaati lima ughliq, mu ne maanaa faati lima ughliqa soo ko xamut, mu ne min suwaril akwaani, mu ne lim ci jublu mooy meloog addina bi, meloog mbindeef yi, dégg nga, meloog kawnu gi ni nga ko gisee kawnu yëpp nag. Mu ne fa innaha kaanat muxlaqatan fi hijaabil butuni, mu ne parce que melo yëpp, jëmm yëpp dañ leen tëjoon, yaa ngi dégg, ci xijaabul butun, dégg nga, ci xijaabul butun ci lañ leen tëjoon. Mu ne wa suratil adami, mu ne ak ci meloog ñàkk foofu lañ leen tëjoon. Mu ne fa futihat maxaaliquha, mu ne nag ci lañ ubbee, yaa ngi dégg, maanaa tëj giñ leen tëjoon, dégg nga, fa futihat ñu ubbi leen maxaaliquha, tëj giñ leen tëjoon, bi sababi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam, ci am ak ci sababu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci lañ leen ubbee. Moo tax ñu tuddee yonent bi ne alfatixi lima uxliqa, kii ubbi liñ tëjoon. Foofu nag ngay gisee maqaamaay mafatihul kunuuz, yaa ngi dégg, parce que mboolem awaalimi ñu ngi nekkoon ci alamul adami, ci pay ñàkk, foofu ñu leen dencoon nag, loolu lañ tuddoon kanzul xaqi. Léegi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëw ubbi leen. Kon yonent bi mooy alfatihi lima uxliqa, kii ubbi lañ tëjoon. Kon bu ñu waxee mafatihul kunuuz, kanzu yi ñoo nekkoon mbindeef yépp, ñu tëjoon leen ci pay ñàkk, ki leen ubbi mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon mafatihul kunuuz bi mag bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo indi alfatihi lima uxliqa, kii ubbi li nga xamante ne dañ koo tëj. Waaw, loolu nag sufiyanke yi war nañ ci xam lu yaatu, dégg nga. Mu ne moo tax loolu mooy sababu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa xarajat, bi mu amee mu ubbi leen nag, mu ne ci lañ génne min suuratil adami ila suuratil wujudi, ci la mbindeef yëpp génne ci pays ñàkk, ñu ñëw nag ci pays am. Mbindeef yi ci lañ jóge ko ci pays ñàkk, ñoom ñëpp ñu feeñ ci pays am, ñu nekk ay jëmm. Mu ne wa min xijaabiyatil butuni ila nafsiha fi alami zuhuri, mu ne tukkee ci hijaabu butuni, yaa ngi dégg, ba ci jëmmam ji, yaa ngi dégg, ci alamu zuhur, mooy ci pays feeñ, ñëpp ñëpp gis leen. Is lawlaahu maa xalaqa allahu mawjudan, yaa ngi dégg, wala axrajahu min al adami ila al wujudi, fa hada ahadu maanihi. Dégg nga, mu ne ndax bu duutoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is lawlaahu, bu duutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa xalaqa allahu mawjudan, Yàlla du bind, du amal dara. Bu duutoon yonentu, Yàlla du amal dara, lépp dafay nekk ci pay ñàkk. Kon yonentu moo tax Yàlla génnee lim amaloon ci pay ñàkk, mu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wala axrajahu, te daawut ko génnee, bu duutoon yonent bi Yàlla du génnee dara, minal adami, ci pay ñàkk, ilal wujudi, ci pay am. Yaa ngi dégg, mu ne fa haada ahadu maanihi, mu ne lii lenn la ci fireek alfatihi lima uxliqa. Su ko defee foofu laay tënkee di ñaan Yàlla ñëpp jumaatul mubaraka wa hayla la maqbula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaari al azim.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.